Birame Souleye Diop wàññi na courant bi. Ñu ngi leen di nuyu. Président Diomaye wax na ni fi mu toog ay pexe tegu ko fi te defuli pexe itam pour bëgg fee gën a toog. Li war ci digganteem ak nit ñi, war digganteem ak boromam, dina sàmmante àq ji ak yelleef ji. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla suñ borom dool la jàmm, waaye mention spéciale borom yéene jure jinu la joxoñ. Nga wax ni réew mi da nga bëgg lépp tegu ci yoon ba sénégalais bu ci ne gis ci boppam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ni nanu fay impôt yi, buñ ko fayee ba pare ñu topp ko, buñ ko toppee ba pare ñu saytu fan la koy def. Te nee na bépp dërëm bu nu fay impôt dina ko couvrir ba xam fi mu koy def, te fu mu ko def sénégalais bu ci ne mën na cee gis boppam. Yàlla sax loolu la wax, dina la laaj dërëm bi foo ko jëlee ba mu leer, ñu doog laa laaj foo ko def. Loolu président Diomaye indiwaat masala moomu. Ñi nu am ay borom yërmande leen. Birame Souleye Diop mi ngi daw ci courant bi fuye falam pour nu mu gën a wàcce. Ministre bi nga xamante ne bii moo yor wàllu commerce, moom itam mission mooy nu kilo ceeb mën a demee 10 dërëm. Dañu bëgg Sénégal bi di dund lu yomb, di liggéey loo am mën cee dund sam conscience tranquille, réew mi ne ci jàmm, kenn du jaay ki doole kenn, kenn du jóg kenn, te ci la ñu nekk. Li dàq ci àdduna mu ngay dénk mbir ku ragal boromam. Li dàq ci àdduna nga ànd ak ku ragal Yàlla. Li dàq ci àdduna nga ànd ak ku yërëm sénégalais yi te bëgg réew mi. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gàcca ngalaama. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gàcca ngalaama. Li nga waxoon sénégalais yëpp ñi ngi ci, te li nga nu wax te gisaguñu ko lanu gën a gëm lii ñuy teg bët. Mooy dund gi gaa yi ngi daw fuye falam pour nu mu gën a wàññi ko, te yéen a ngi ci. Courant bi dana wàññi ko, lépp lu sénégalais di dund ci réew mi dina wàññi ko. Autosuffisance alimentaire bi am na am pagaay, muy wàllu loño ak wàllu pombiteer ak wàllu lu mu mën a doon. Sécurité bee ci def, te état bi na ci def sécurité mat sëkk ba mu am sécurité alimentaire. Bu ko defee ñu mën di organiser itam jaay li ñuy bayee fii ci réew mi, di ko jënd ci réew mi, Sénégal bi di ko dunde, di ko jënd, te du metti ci moom, te du metti ci baykat bi. Jàpp leen ci combat bi te jàpp ci projet bi. Ki la bëgg a yor ngir Yàlla bokk te ki la bëgg a yor ngir boppam, te ñii dañu bëgg yor réew mi ngir jëmmi suñu borom, te xam ni lépp Yàlla dinañ ko laaj ba léegi. Moo tax jub, jubal, jubbanti di slogan ba am solo. Birame Souleye Diop wàññi na courant bi. Baso ministre Serigne Gueye Diop wàññi na ceeb bi. Saakub ceeb fi ne kilo ay 300 nangam rek la ñuy wax, 60 ak nangam. Waaw. Engrais bi mi ngi 10 000, 2000. Ministre bi nee na na ci wàññiwaat bu ne 100 bii 50 bii 1000 francs. Courant bi mi ngi kilo watt 60 francs. Ay Basiru, réew ma jolli na, Diomaye ngay doxal. Barka Alaaji Fallu Mbàkke. Basiru, sëñ Muntaxa mooy xalifa murit. Sëñ Basiru borom mbég mi mooy borom réew mi. Saakub soble am na 6000, am na 7000, am na 8000, am na. Bu weex bi ni importé 8000, bi ni jaay local ci réew mi 6000, 7000. 10 000 day baax ci yow te du baax ci askan wi. Daa seer, 10 000 daa seer, Basiru.
10 000 day neex a wàññi.
Dama ni ëppoo ma loo bay te 10 000 daa seer. Na situation yi ku ne gis boppam ci réew mi, équilibre de la nature lan woote, ku ne gis boppam ci réew mi. Waaw, bu la neexee waxe foofu, waaye man xam naa ku ma jox ak ku ma joxul. Li ma lay xamal daal mooy yaa ni woon dunu wàññi, wàññi nañu, courant ba wàcc na, ceeb ba wàcc na. Basiru, réew maa ngay dox, góorgóorul yokk say tool.